ناديت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان حمدت أن يسوق سرمدا لغيرنا إبليس سوقا أبدا.
Bismillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, waaye di leen bëgge ba wér-wér, di leen jottali ndigal lu bàyyeekoo ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko loolu te may ko wér. Waaye wàcc ci suñu jëwriñ ji toog di Sëriñ Cheikh Mbacké moom Sëriñ Abdou Latif mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ ci toolub Sëriñ Tuubaa bi, waaye rawatina ci toolub kër Cheikh Mouhamadoul Bachir bi. Waaye liggéey bii nga xam ne moom la ñuy liggéey fii, ngeen bàyyi ko xel, dégg sikar si di weer woo xam ne weer wu sell la, di weeru Ramadan, di weeru koor, weeru màgg. Weer wi koor buñ ko tuddee xel yëpp day dem ci Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina, jàmbaari Serigne Touba Cheikh Ahmadul Khadim Dia. Liggéey bi nga xam ne daf koy liggéey ba àdduna, waxuma la réew mi, waaye àdduna bépp maam dañ ciy teg seen bët, mooy ndogu yi nga xam ne dañ koy togg waxtu wu ne di ko indil ku fi nekkal Serigne Touba Cheikh Ahmadul Khadim. Waaye nga xam ne at mu jot noonee lañ koy defee, nañ ko daan indilee Serigne Touba Cheikh Ahmadou Mountakha, di ko ñaanal suñu borom yàggal fa loolu te may ko wér. Waaye di ñaanal Serigne Modou Amdi Mbenda mi nga xam ne moo toog jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, suñu borom dolli ko kattan ak wér ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi lépp. Ndax lii nga xam ne dañ koy liggéey day liggéey bu am solo, liggéey bu am njëriñ, liggéey boo xam ne barke képp la, liggéey boo xam ne maanaam ndami sëriñ bi da ciy wane ndami sëriñ bi, waaye da ciy wane ndami Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ndax weeru koor nga yendoo xiif ak mar ba ngoon, maanaam ñoom liñ amoon lépp ñu dajale ko, toggi ko ay ndogu, indi ko jox ko ñi nga xam ne mooy néew ji doole yi, waaye jox ko ñi nga xam ne mooy njabootu Cheikhul Khadim. Ndax Baye Fall gi dafa yaatu, ndax boo xoolee njabootu Cheikh Ibra gi maanaam ñëpp bu ñoo lim, ndax buñ limee duñ matal, waaye dañuy juum. Loolu moo tax bu ñoo lim, waaye buñ tuddee sëñ Modou Amdi Mbend rek doy na sëkk. Buñ tuddee waa kër sëñ Modou Karasi la, ñoom tamit danañ indi liggéey ci weeru koor bi. Buñ tuddee waa kër Cheikh Adama Gueye, ñoom it danañ indi ab liggéey ci koor gi. Waaye waa kër sëñ Mbaye Sarr, ñoom it danañ indi ab liggéey ci koor gi. Buñ ci tuddee it waa kër sëriñ Cheikh Seck Ridial, moom it danañ indi ab liggéey ci koor gi. Mu nekk am solo. Waa ba ci waa Daaru Xafoor, waa kër Maam Saliou Fall, ba ci ajjuma ji bu jotee na ko sëñ Amdi Xadi di defee at mu jot, nga xam ne day liggéey ba am solo. Gaaw bi noonee la koy waa kër Serigne Saliou Fall di defee, di ñaanal xalifa bi Serigne Assane, suñ borom dolli ko kattan ak wér. Ñoom gaaw bi la ñu indi seenub liggéey. Moom daal liggéey bi liggéey baa ngoog, liggéey bi nii la ko sëriñ bi di doxalee. Maanaam bu ñu indee liggéey bi, njabootuk Cheikh Ibra gi, maanaam bisu set kenn ci njabootuk Sëñ Tuubaa gi danañ dem yóbbul la say ndog, moo xam góor la, moo xam jigéen, ak foo mën a dëkk, moo xam Touba ak foo mën a dëkk ci réew mi, dañ dem yóbbul la ko. Xam nga loolu yitte la, yitte la, te sëriñ bi yitte képp la bëgg. Njabootuk Mam Maharam, njabootuk sëriñ bu soobe, maanaam seexi Sëñ Tuubaa yi, maanaam képp koo xam ne daal xéwal gi war na fa àgg te Sëriñ Tuubaa war la koo jox, bàyyi ko ci Cheikh Ibra Fall rek, maanaam àgg na fa. Kon loolu mu nekk lu am solo, mu nekk lu am solo. Am na ci dañoo jagleel ci biir kër Sëñ Tuubaa gi wet goo xam ne maanaam dañ faa ut ay mbana yu bari, lu toll ba ci 20 mbana, ngir liggéey bi am na ci loo xam ne bu ñëwee foofu lañ koy yóbbu, sotti ko ci mbana yi. Maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk ci sancaan yi, bu ñëwee foofu lañ jëm, ñooñu seenub liggéey foofu lañ leen koy joxee ngir ñu mën a delluwaat ci ca sancaan yi ngir am luñ barkeeloo. Kon loolu xam ngeen liggéey bu rëy la. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Latif mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ, suñu borom dolli ko kattan ak wér. Waaye nii ngeen ko déggee ci suuf, dina ngi dégg daara Hizbut Tarqiyyah, moom it noonee lañ koy dundalee koor gi, di ànd koog Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha gannaaw tàkkusaan gi ak njabootu Serigne Touba gépp. Ñun nag ñu féete fii ci wàllu ndog yi, ànd koog suñu jëwriñ di Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Latif. Kon ñi ngi ñaanal koor gi ñu yàgg ko fekk lool, ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom dolli ko kattan mu ya na ma ko dégg woon ci benn vidéo, ay junniy koor, junniy koor daal na ko Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha am. Jërë ngeen jëf, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ناديت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان.